Aca Abdou, nañ ko kii
bi relancer rek ah waaw.
Aca Abdou.
Li ma bëgg wax rek mooy Pastef, bu leen mbir arrangé wul, dinañ wax en tout cas c'est le Sénégal qui gagne. Bu leen arrangé, dinañ yuuxu bàkku pour attaquer opposition bi, pour waxal leen kii. Beneen bi di leeral, su ma waxee ne Conseil constitutionnel dafa déclaré incompétent, loolu ci régime bii la. Waxuma sax régime précédent, lii régime bii la. Ñaata yoon da jën bind nañ fi Conseil constitutionnel mu déclaré incompétent? Leer na ne ko Sénégalais yi dem jàngat. Beneen.
Ça, bàyyi leen ko mu développé. Non, mais bàyyi leen ko mu développé, après nañ ci ñëw, mais bàyyi leen ko mu développé. Aca Abdou.
War nga ko mën a laaj.
Dinaa ko laaj, mais bàyyi rek mu développé. Bu leen ko dagg, sinon day réer comme docteur Ousmane mu defee sànq.
Man du ma réer.
Aca dem leen, demal.
En tout cas di wax ne man du ma réer.
Doo réer, d'accord, baax na, ok.
Ci dëgg laa ko teg, ci ay fait. En tout cas di wax ne Thierno Alassane Sall, dégg naa ko léegi mu wax ci Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall, li mu def, c'est son droit le plus absolu. Mooy en tant que parlementaire, déposé na loi d'amnistie bi pour que ñu abrogé ko. Bu fekkee Pastef dañu bëgg a attaquer Thierno Alassane Sall ci li mu def, defe naa Thierno Alassane Sall daf leen sax dimbali, parce que ñoom ñoo doon wax abrogation, far mu indi leen ko, tegal leen ko, ne leen mi ngi ni. Li may wax rek souvent, doo doom joo jurul munoo ko utal tur. Bu fekkee interprétation boo xamante ne loi bi biñ ko fi tegee, lan lañ fi jàngat? Mooy liñ ci jàngat mooy Pastef bi ñuy nekk ci prison bi waxuñu mbir mi leerul wala nangam. Nañu delluwaat toujours ci considérant 25 bi, la loi ne rétroactive. Xam nga, gis nga, pour wax rek ne considérant 25 bi, boo demee lire loi d'amnistie kii bi, décision conseil démb mi ngi koy wax. Beneen bi mooy li may wax rek, man dama gëm ne Pastef ñoo bëggul abrogé bi loi. Su fekkee bëgguñu ko abrogé.
Mais mbir mi, est-ce que mënuñoo jàppee ne it lu ñu préparé la? Parce que bëri na ñi nga xam ne ñi démb daal nañuy wax ci mbir mi ne ñoom Pastef seen wàllu boppam xamoon nañ ne dañ koy rejeté foofee, mais uniquement pour rek daanaka won ñi nga xam ne diggoon nañ leen une abrogation que ñun def nañ le nécessaire.
Bokk na ci li ma gëm. Xam nga lu tax ma gëm ko? Parce que Amadou Ba dafa dugal, dafa njëkk def, dafa njëkk bind Assemblée nationale, bind loi d'amnistie. Bi mu bindee loi d'amnistie, ñu rectifier ko, Amadou Ba moom en personne mu amendé waat boppam. Defaat amendement. Def loi portant l'amnistie. Gis nga, pour wax ne, gis nga, Pastef, ñaar yi moo mën a am. Soit da ngay abrogé, nga abrogé, abrogé woo nga bàyyi. Est-ce que comprendre nga? Parce que ñoom xam nañ ne bés bu ñu abrogé waal te totalement loi bi, ni ko premier ministre waxee woon dans sa déclaration de politique générale, mooy ñun de na ragaluñu pour delluwaat kaso. Ak seen benn ministre de la justice génn wax ay faits yu mu def. Seetaan naa ci benn vidéo Azoura Fall taxaw ci kaw pick-up, mu ne nañ dem attaquer gendarmerie. Barki démb boo Njaay, gis naa tey sax la, gis naa benn vidéo bu muy expliquer que ne dafa daan jël ay yére yu bëri, su demee def li muy def ba pare daw solaat. Beneen bi mooy bu ñu fàtte ne à la Médina am na benn proche kii nu mu tudd Bamba Fall boo xamante ne dooroon nañ ko, manifestant yi door nañ ko ba mu mujjee ñàkk ba kenam. Am na benn immeuble boo xamante ne en verre ci suuf, pour force de l'ordre yi jegewuñu ko, te gis nañ kuñ ci dóor bal mu tëdd. Boo demee ci Auchan wu Kër Massar, gis nañ benn waay boo xamante ne dafay manifestant la, ñëw taxaw ci buntu Auchan bi, génnee pistolet tiré. Gis nañ ci manifestation yi ñoo xamante ne ci balu ginnaaw, am na ci manifestant boo xamante ne paaka lañ ko jam. C'est-à-dire que loolu noonu yëpp nañ ko expliquer. Gis nga, xam nga, fii dara fàtt mënuñu fi fàtte dara, parce que loolu c'est lu récent la. Dama gëm ne Pastef dañu nekk, man xam nga dafa fekk ne man Colobane laa dëkk. Souvent dinaay wax ne man Colobane laa dëkk. Manifestation, defe naa lu ma ci expliquer wul nit, defe naa nit mun na ma ci bañ a expliquer lu bari, parce que nit day jóge fi mu dëkk, bàyyi seen waa kër, ñoo fekk ñu ñun suñu dëkk ñu ñuy manifester. Kon li may gis ci manifestation yi, xam naa ko. Bëri na ci ñoo xamante ne jóguñu sax pour manifester.
Ah bon.
Bëri na ci ñoo xamante ne li ñuy wax gëmuñu ko. Benn ci ñaareel bi. Bi manifestant yi di dem, di jóge ci biir quartier bi, di dem di ci autoroute bi pour attaquer ji autoroute à péage bi. Loolu maa ngi taxaw, wallahi lazim, njàpp laa am. Li wax yi ñuy wax yëpp maa ngi taxaw.
Maa ngi dégg li ñuy wax, waaye dafa fekk ne ay citoyen lañ, ay républicain lañ. Bu ñu gisee dara war a yàqu, dinañ alerter pour wax ne lii baaxul. Te jamono jooju loolu lañ doon wax, que ne ñii li ñuy def nii doxul, baaxul. Mais malheureusement boobu noonu ñoom ñëpp ñii tey dañoo saluer woon acte yooyu. Bi Ousmane Sonko di taxaw assemblée, di taxaw Ziguinchor, di wax ne nañu mobiliser tant de personnes pour dem def caravane de la liberté, pour dem déloger le président de la République. Loolu yëpp fii la ñu fekk.
Mais Abdou, est-ce que ci temps manifestation yi aussi, responsabilité bi, est-ce que c'est pas partagé? Parce que gis nañ ne donte opposition bi wàccoon nañ it, moom Macky Sall deful jéego pour cessez-le-feu daal di am wala sax jàmm dox ci diggante manifestants yeeg ñi nga xam ne nii ñoo di les forces de l'ordre. À chaque fois dañuy dégg ne koñ bi faat nañ fa diw, tey faat nañ ko di manifestation yi gaañ nañ ci benn policier. Ñoom seen ay mbir yoo xam ne nii, est-ce que mënuñu ko woon aussi daanaka bañ ci réew moo xam ne ni dañuy naan les réewum
Réewum droit la. Li ma lay wax mooy, gis nga li Pastef def bi ñuy nekk ci opposition, jamono jii ñu nekk au pouvoir, ku ko def ñu jàpp la. Mi ngi nii di feeñ. Kon cela veut dire que ne nekkuñu woon ci dëgg. Ñoo nekk au pouvoir ni yaa ngi gis ay manifestation. Démb gis naa benn vidéo ñuy tirer lacrymogène et tant d'autres, pour wax la ne la gis nga li fi Pastef defoon bi ñuy nekk opposition wu, ku ko def tey jii ci régime bii nii, dinañ la jàpp. Police dina génnaat def maintien de l'ordre, gendarmerie dina génnaat def maintien de l'ordre, force de défense et de sécurité yi dinañ génnaat taxawaat même position boobu ñu taxawee woon démb. Ay manifestants ñoom ñooy kan ba ñëw di attaquer gendarmerie? Manifestants yi ñoom ñooy ñan ba manifester? Parce que am na benn problème boo xamante ne benn jigéen, xam nga problème bi, il faut que ñu ñeme ko wax. Benn jigéen moo am problème ak beneen góor. Xam nga lu tax? De 2014 à 2020 gisoo fu manifeste bu fu Pastef manifester. Kañ la ma Pastef manifester? Kañ la Pastef woote wu ay manifestation? Mooy bi Ousmane Sonko amee problème ak benn jigéen, wala jigéen bi porté ko plainte, mu génn taxaw wax ne xamuma ko, def ko tweet. 2 minutes après ñu supprimer boobu tweet. Toogaat quelque temps mu génn def point de presse pour wax ne naam demoon naa fa. Baara Abdou Bara Dolly mii nii nga xamante ne tey moom bu Abdou Bara Dolly barki dem moo njaay, ñoom ñaar ñoo Abdou Bara Dolly wax ne ñun ñoo wax Ousmane Sonko que ne jiiñal affaire bi Macky Sall. Est-ce que Abdou Bara Dolly dafa sosaloon kii Ousmane Sonko? Problème bi foofu la jóge. Ousmane Sonko taxaw jël ay jeunes def leen bouclier. Ousmane Sonko jël ay jeunes dem ba Ziguinchor, ay jeunes def bouclier. Loolu kan moo ko sañ jamono ji? Ku ko def, force de défense et de sécurité dinañ génn taxaw. Gis nga, il faut que ñu ñeme waxante dëgg. Pastef li ñu nekkee woon moo dul dëgg. Moo tax loi d'amnistie bi bugguñu sax ñu abrogé ko, parce que xam nañ conséquences yi. Xam nañ ne bés bu ñu ko abrogé, li lañ ciy fekk du leen neex. Man gis naa un ministre de la République boo xamante ne taxaw na publiquement ci benn chaîne de la place, mu wax, muy expliquer moom bi muy taal, bi muy taalloo ay jeunes, bi ñuy defarloo ay kii, booy wax ne bi mu demee kër Ousmane Sonko fa la fekk sax le président de la République actuel, muy Bassirou Diomaye Faye, di ko expliquer nii publiquement. Loolu bu fekkoon régime bee passé, lan lañ doon wax? Dañ leen doon jaay doole. Tey ñoom bi ñu nekkee au pouvoir, tey ñu ngi exprimer wu di wax lu nekk, di expliquer que ne effectivement ñoom ñoo doon def lii, ñoom ñoo doon def lii. Gisuñu ci benn waaye boo xamante ne barki dem moo njaay gisoon nañ ko moo président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kooku waxu fi ne investir na xaw ma 1 milliard, 1 million de dollars pour ay cocktail molotov, tas na ay sëy. Léegi ñooñu nga yaakaar ne bu ñu abrogé loi bi, ñooñu duñ leen wooluwaat? Pastef li ñu nekk caaxaan la woon.
Mais aussi opposition bi tey, bu ñu abrogé les lois, ñu bëri tamit, est-ce que duñu dem wuyu ji? Parce que responsabilité bi mën nañu wax ne c'est partagé quand même.
Comment dem wuyu ji? Comment? Boo ma expliquer, est-ce que dinañ wuyu ji?
Ah mais parce que gis nga li nga xam ne ni yëpp xewoon nañ fi ak li ñu waxoon nañ ay ministre Macky Sall bokkoon nañ ci doon xoqatal ñi nga xam ne ni ñoo di les Sénégalais. APR ji ñoon nañ leen jëndum nervi wala sax employé ay nervi, doonte man foofu laay yem. Nee nañ dañoo rek jëloon ay nervi ñoo doon faat ñi nga xam ne ni ñoo di les manifestants et pas les ñi nga xam ne ni ñoo di force de l'ordre.
Léegi kon raison pour laquelle ñu war a abroger loi bi.
Bu fekkee képp koo xamante ne sa loxo laale woon na ci rek, nga dem wuyu ji. Bu justice àttee, ñu xam ne justice moo àtte. Bu fekkee ñoom nee nañ li nekkoon du dëgg, li amoon jamono Macky Sall du dëgg, Macky Sall dafa doon jaay doole, Macky Sall dafa doon dafa doon dafa doon. Léegi loolu comme dafa doon yooyu noonu yëpp, nañu delloo si waat tey. Xam nga, gis nga tey bu fekkoon ñoom yoruñu majorité Assemblée nationale, man pour man doon wax bi doon na gën a metti ci Sénégalais yi. Mais man mënuma comprendre, yow da nga ñëw ñu jox la exécutif, nga toog quelques jours, quelques mois après, nga ne mënuma doxal parce que Assemblée nationale moo may bloqué. Nga dissoudre Assemblée nationale boobu, dem élection, ñu jox la majorité Assemblée nationale à 130 députés, nga yor exécutif, pouvoir législatif ak judiciaire. Yow lan moo la teree bul fi ñaxtu? Lépp loo bëgg teg comme ni ngay defee forcing que barki de moo jaay à l'Assemblée nationale, defal noonu nga abrogé loi bi. Dafa am ay ñoo xamante ne responsable lañu woon ci nguuru Macky Sall, abrogé loi bi, ñooñu nga xëcc leen ne leen kaay, lii mooy seen responsabilité, justice na leen condamné. Mais toog di wax naan am na ñoo xamante ne, am na ñoo xamante ne te justice ah waxu ko. Man wax dëgg ne Yàlla, du ma toog di basé wu ci benn nit boo xamante ne toog nañu ne diw sàcc la.
Toog continuer rapidement.
Am na koo xamante ne toog na wax ne diw mii sàcc la te justice waxagul diw sàcc la, ma koy gëm. Tant que justice waxul ne diw sàcc la wala ñu jàpp ko flagrant délit que ne muy sàcc, wax dëgg ne Yàlla damay maanu ci ay mbiram, nekk ci présomption d'innocence ba bés bi may dégg justice di wax ne diw sàcc la wala diw moo rey lu woon nit wala diw. Waaye loolu gis dégguma ko ba léegi ci opposition bi ak ñi nekk ci opposition bi que ne ñoom daan nañ tàlloo ak nit ay daan nañ tojloo ay nit. Waaye gis naa ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi ci pouvoir bi dañu expliquer di wax naan ñoom daan nañ tojloo, daan nañ tàlloo, daan nañ manifester loo ay jeunes. Loolu maa ko gis. Léegi nag man mënuma fekk gis loo xamante ne lu factuel la, ma bàyyi loolu dem di xooli leneen. En tout cas ñi nekk ci opposition bi waxuñu ne ñoom daan nañ tojloo kenn, waaye ñi nekk au pouvoir aussi ñoom daan nañ wax ne ñoom daan nañ tojloo. Kon kay nañu abrogé rek bu fekkee dañu bëgg woote loolu rek.
Mbadou, en tout cas mi ngi noonu saa ñu des ba tey.